Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum wa baad. Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi sant suñu Borom subhanahu wa taala, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di yëkkati ñoo di ko jëmal ci yéen, di bëggal képp kuy julli nag, ndax léeg-léeg ay yëf yëfaan ñëw di bëggal képp kuy julli. Tableau bi nekk suñu kanam nee na julli day bijjal ak wërsëg, maanaam day ubbi wërsëg, da koy bijjal, maanaam da koy yokk, day wottu it wér gi yaram, maanaam am na xeetu feebar yi nga xam ne du dal kuy julli. Day fekk lor, maanaam day défendre nit ki ci certain lor du mën a nekk. Nee na day yombal ak faj nit kooku moom daanaka lu koy faj day yomb jullikat. Day dëgëral xol bi, day may xol bi benn résistance bi nga xamante ni lu bare bari du ko mën a fëq. Nee na day leeral kanam. Nee na day yóbbee bakkan muy nekk ci mbégte fu mu toll, ba pare dàq njàqare. Ah, mbokk yi, ginnaaw li moo am day, Yàlla nañu Yàlla boole ci dëgg-dëgg jullikat yi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa.